Mbokki Sénégal, mbokk yi seetaan MPROD, tey nag seetsi nañ kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Serigne Abdoulahi borom kurus gi, di jàmbaar, di borom xam-xam, di fajkatu aajo. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi lay seetaan ba pare ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki MPROD, di nuyu képp ku leen di seetaan ci àdduna bi, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ba ñi ci jàngu bi, ñépp ñuñ bokkal réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, ñaan Yàlla di mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Jamono ji ci ginnaaw am na lu fi xewoon muy Ousmane Sonko. Mën naa ne ay bis la rek ci ginnaaw ñu convoqué ko fi nga xamante ni mooy section de recherche. Ñëpp ne bu yeggee dañ koy téye, yow nga ne bu yeggee kenn du ko téye. Moment bi nga koy wax nag, ñu bëree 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 bëri tiitoon nañ ndax jàppoon nañ ne bu yeggee dañ koy tëj, nga ne kenn du ko tëj.
Am na ci mbir yoo xam ne daal ñu ngi ci, te ñun lu may réew mi jàmm moo ñu gënal. Gis ne suñ tëjee Ousmane Sonko, jafe-jafe mun na am, yëngu-yëngu mun na am, te suñ maam yi liñ fi ñaan samp ko, bëgguñu seen sas yooyu noonu dëñ, ndax dañu gis nit koo xam ne taxaw di xeexal askan kooku noonu, ñu gis ne buñ ko jàppee jafe-jafe am. Man dama yëkkati sama loxo ca kaw, maa ngi ñaan Yàlla tànkam bu mu tegee kaso, te Yàlla suñu déggee Ousmane Sonko, maa ngi ñaan Yàlla tànkam bu mu tegee kaso, te bu soobee Borom bi tabaaraka wa taala, mbir mi mbamb du rey weer, dañ ko coow, danañ ko riir, waaye lépp ci jàmm lay mujj. Maa ko wax, te di ngeen ma tàllalaat micro, ma waxaat leen wax ju tol noonu.
Maanaam li nga garanti Sénégalais mooy Sonko kenn du ko tëj kaso. Bu ma déggee sa wax mooy Sonko kon ana lan nga gisoon ba wax wax jooju?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci loolu wax ju yegg sax Yàlla moo ko moom, waaye man dama ne toujours du ma nekk ci réew moo xam ne nii wala nekk ci tefes di woy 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 këpp gaal. Réew mi nañ génn ci loolu. Réew mi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon nag waruñu toog problème bu ndaw rek ku nekk génn di wax safaan, dana dem kaso, dana lii, réew mi dana tàkk, dana def lii. Loolu noonu dama jàpp ne du wax xam-xam. Wax boobu noonu du wax boo xam ne nii xam-xam la, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Lépp lu ñuy wax na rafet. Mbir ci wàllu Yàlla, nit daf ci rafet njort ci boromam bi. Waaye damay gis sama mbokk sëriñ su bari, dëkk bi dana tàkk, dana def lii, dana def laa, jaxase xol yi, jaxase lépp. Loolu rafetalul dëkk. Réew képp ku ci nekk da ngay wax wax ju rafet, di ñaan ñaan gu rafet. Am na ci ñoo xam ne nag seen làmmiñ yi dafa ñuul kukku, lépp lu ñu wax rek wax jooju noonu day am, nga foog ne kii xam-xam la ko waxee, fekk dafa am ñoo xam ne seen làmmiñ yi ñoo bon. Lépp lu ñu wax rek musiba lay nekk ci réew mi. Kon nag képp koo déggati ci réew mi muy wax rek, xamal ne réew mi yitteelu ko, di wax lii réew mi dana bari lii, ñin ñi dinañ dee, dinañ nàngam. Digle woon ne ku def nangam ak nangam, gis nañ luy ñëw ci réew mi, jàmm dina am. Noonu lay kilifa diine di def. Waaye réew mi dana tàkk, danañ def lii, nañ génn ci loolu. Moo tax ma ñaan ci Yàlla ci mbiru Ousmane Sonko, te bi ma ci ñaanee Yàlla, Yàlla may na ma ci ndam, ndax mbiru fay coow loolu noonu man dama cee toog. Wallahi lazim, bépp coow bu tàkk jotee la ku la neex, jëflante la ku la neex, ñëwal fëgg buntu jaam bu xeebu bii, coow loolu kenn dootu ko wax. Coow lu mu mën a doon nag, moo xam nga rey nit, moo xam nga def lu ne, santuma kenn mu rey nit, waaye nag képp ku ñëw làqatu ci sama ginnaaw ma làq la, ndax man jëmmi yërmande lay dox, ndax Yàlla ci turam yi raxmaanu daf cee bokk, te ñun nag ñooy xalifatullaahi fil ardi. Kon nag képp ku ñëw, musiba lu mu rëy rëy, làqatul ci jëmmi jaam bu xeebu bi, wax jooju noonu dina fay, kenn dootu ko wax.
Cheikh Abdoulahi, wax nga li nga xamante ni mooy fay coow, waaye dafa am loo xamante ni dafa manque ci dëkk bi, muy kaaraange. Sëñ bi, gàllaaju kaaraange doomu aadama bu ko bëgg, ndax bu la seetsee Cheikh Abdoulahi da nga ko ci defal lu wér loo xamante ni bu génnee dara du mën ci moom dara. Cheikh Abdoulahi, kaaraange lañ bëgg nga waxtaan ci.
Waaw, at miñ nekk bi nga fi ñëwee keroog, nee naa la atum kaaraange la. Waaw, 2021 ñin ñi nañ dëgëral seen takkaay, bu ñu sàgganee gàllaaj. Wallahi am na dëkk yoo xam ne ci Saalum, am na dëkk yoo xam ne waxtu wi ci Jolof, nitu nguur bu fa dugg ñu folli la. Boo fa duggee bu subaa boo demee ñu dàq la.
Lan moo koy waral? Parce que dëkk yooyu dafa amoon kaaraange, ndax tubaab yi dañ fa daan ñëw di fayeeku si lempo. Fayeeku boobu nag tax na mag ñi def kaaraange ci seen dëkk yi, ba nga xam ne képp ku fa dugg di fayeeku lempo, soo duggee ñu futti la. Loolu noonu may yooyu ñoo fa nekk ba léegi. Mbiru kaaraange, Yàlla daf ñu ci may, may ñu ci may goo xam ne nii képp kuñ jëflanteel ci wàllu kaaraange, baaraam loxo bu la joxoñ, man ma damm loxo boobu noonu. Mbiram kaaraange, wallahi lazim, képp ku ma ngemb, ku la joxoñ loxo, man ma damm loxo boobu noonu. Kaaraange nag, Yàlla may nañu ci bunt yu bari. Sunguf bii nii tey, sunguf la ci yoonu kaaraange. Da ngay gis ne lii ñu ngi ko liggéey ci juróom-ñaari xay, waaye nag ñu ngi ko liggéey ci xay yoo xam ne nii dafay sax ci armeel ci juróom-ñaari dëkk yu uute. Bu ci nekk nag am na nuñ koy utin. Kon nag mbiru garab yi, képp ku leen ci wax, laaj leen ko, ndax xam na nañ la ñu utee garab. Garab yi nag dafa am garab yoo xam ne dañoo sant lëy, am garab yoo xam ne dañoo sant ñas. Muy ñaari sant yi nga xam ne am na ci garab bi. Garab gu ci nekk nag ak dafa am nuñ koy jëndee. Am na garab goo xam ne tey soo ko bëggee jënd, da ngay def alal ju bari ci sa poos ngir nga mun koo jënd, parce que da ngay sàkku ci loo xam ne nii dafay ubbi doomu aadama. Am na garab yoo xam ne soo koy ut, da ngay yóbbu diw dax. Am na garab yoo xam ne soo koy ut, da ngay yóbbu dugub. Am na garab yoo xam ne soo koy ut, da ngay yóbbu xaalis. Garab gu ci nekk ak nuñ koy jëndee. Waaye nag garab gii, buñ ci paree, sunguf si, képp kuñ ko jox, rujjooniye la, maanaam lépp loo xam ne nii musiba la dafa nekk ci yow, dafay dëñ, waaye nag day dellu ca kam jóge woon. Kim jóge woon mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo la liggéeyoon wala mu jublu lu bon ci yow. Soo ko utiliser, di nga mucc, te boo ko bàyyiwul, bu yàggee nga jeexal say noon bañ jeex tàkk. Yàlla may nañu ci mbiru kaaraange bunt yu wóor yoo xam ne képp kuñ ko jëflanteel, Yàlla may nañu ci ndam. Da ngay gis ci biir ndab li lañ set sax dafa am ci mbir mi. Gis nga lañ set sax, man maa ngi ko yor, ndax lan? Dama ciy liggéey yoon ci wàllu kaaraange. Am na loo xam ne su la cat jàppee, dañuy jël lim ci sa at, bind ko, boole koog lim bu toll noonu ci lañ set, jox la ko nga sangoo. Cat dafay génn ci yow. Soo ko sangooyee, képp ku la catu rek, cat boobu noonu dafay delluwaat ci moom. Am na koo xam ne boo ko catoo mu jàpp ko, waaye am na koo xam ne soo ko catoo, cat bi dafay delluwaat ci moom, day delluwaat ci yow mi nga xam ne yow yaa ko def. Kon nag mbiru gàllaaj, Yàlla may nañu ci, buñ ci sëggoon di ko décortiquer, mën nañ fi fanaan, ndax li ñu Yàlla xamal ci loolu dafa bëri.
Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, dégg ngeen li mu wax ci li nga xamante ni mooy kaaraange. Nee naa la gàllaaju xeex nag, boo ko tudd rek sa xel dana dem ci li nga xamante ni mooy Saalum Saalum, moom muy doomu Saalum. Bu njëkk ku ne dégg na buur yi bu ñu daan xare ji, ñi leen daan ngemb, maami jëmm ji toog la, muy Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, bëgg kurus, bëgg Yàlla, bëgg li nga xamante ni mooy sunguf, gëstu li nga xamante ni mooy reen, gëstu li nga xamante ni mooy xas. Yow mi nekk bitim réew baa nga nekk ci réew mi, moo xam foo mënti nekk, jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox. Numéro yi am na WhatsApp: 77 229 19 70. Woo ko ci 77 229 19 70. Moom nag, bu weesoo gàllaaju li nga xamante ni mooy kaaraangeeg gàllaaju aar, gàllaaju buur, am na loo xamante ni nit ñi bàkk nañ ko ci ne mbiram la, muy wàllum wërsëg. Cheikh bi, dégg nañ ku ñëw ci yow bu umu woon ba réew mi yëpp di ko bàyyi xel, keroog ba mu ñëwee ci yow, bu jëflantee ak yow rek, Yàlla suñu borom dana ko taal, ubbi biddiwam. Wàllum biddiw ci doomu aadama.
Alhamdulilah, dama ne sëriñ si dañu war a yokkaat seen gëstu ci wàllu ilmu nujum. Doomu aadama dafa ku ci nekk dafa am bidiw. Nit koo gis am na bidiw, am na rawxaan, am na waxtu wi bidiwam di dox, am na waxtu woo xam ne bidiwam day nekk ci ndox, am na waxtu woo xam ne bidiwam day nekk ci suuf, am na waxtu woo xam ne bidiwam day nekk ci safara. Kon nag waxtu wu nekk jaam bi bu fa tolloo, boo janoog moom seetal ko, war nga ko xam. Kon nag nit ki ku ko bëgg a taal, war nga xam yu bëri ci moom. Doomu aadama nag li koy tëj dafa bëri. Rab mën na tëj buntu doomu aadama ba buntu boo fëgg mu tëju. Lépp loo yootu doo ci jot. Waaye cat ak làmmeñ bokk na ci li gën a solal nit ñi, di leen gàllankoor ci jamono juñ toll ni. Cat bi gën a garaaw nag mooy cat bi nga xam ne yow yaa ko catu sa bopp. Ñaareel bi, am na ci ñoo xam ne nii liggéey daf leen di yàqal. Waaye nag ma wax la ci jamono ngeen xam, ñi ëpp ëpp ci yàqu-yàqu yi dañuy foog ne liggéey la, waaye rab bokk na ci liy gën a yàqal doomi aadama, waaye cat ak làmmeñ gàllankoor gu rëy la. Gannaaw bu ñu xamee loolu, ñu xam ci ban buntu la ñuy jaar ba taal doomu aadama. Mbiru taal nit nag nekkul dañuy kos almet di teg ci kaw nit ki, waaye nag am na lenn ci càngat loo xam ne képp kuñ ko jox, ñu ngi koy boole di muy ànd ak kaangu golo. Loolu noonu golo nag mbiram lépp lu kawe la. Boo ko sangooyee, bu soobee Yàlla, wallaay lazim, ci télé laa toog, Képp ku ko sangoo, gàllankoor boo am, jafe-jafe boo am, di nga am tànki kanam te dootoo am tànki ginnaaw. Mbir wërsëg, Yàlla may nañu ci wàllu Alquran may gu wér a wér a wér a wér ci wàllu ubbi wërsëgu doomu aadama, ndax Alquran, maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, lépp rek loo yaakaar rek mu ngi ci Alquran doon saafara. Kon nag fàtte du kitaab rek, buñ ci yemoon rek bind ko jox ko doomu aadama, aajoom faju. Waaye nag ak lan lañ koy bindee, ban siru lañ koy bindee, ban xalima lañ koy bindee, yan baat la ñuy wax ba bind ko, loolu yëpp Yàlla may nañu ci wàllu wërsëg. Hatta wërsëg bu gaaw sax, Yàlla may nañu ci yoon woo xam ne bu ñu fa jaaraleeg doomu aadama bi, balaa moo am 7 fan, ci télé lay waxee, ñëpp di ma dégg, dana am wërsëg, dana am alal ba ñëpp di dégg turam. Loolu nag ci yeneen yoon la ci mbir yi, waaye Yàlla may nañu ci te may yu ñu may nag waxtu ne rek dañ ngay toog di ko waxtaanee. Kon nag Yàlla lépp lu mu la may da nga koy waxtaanee. Wa amma bi nihmati rabbika fadis.
Sëriñ bi, wàllum kurus, parce que bu ñu nee Cheikh Abdoulahi, nit ñi ci boppam ñoom maase woo daan ne Cheikh Abdoulahi Thiam mooy borom kurus gi. Am na ñoo xamante ni ñi ngi bitim réew, jëflante nga ak ñoom ba seen aajo faju te mosoo tegante ak ñoom li nga xamante ni mooy loxo, waaye li ngay jëflante ak ñoom mooy wàllum kurus. Am na ñu ne kurus gi moo gën a danger li nga xamante ni mooy sungu fi, ba am na sa client yoo xamante ni dañuy préférer nga liggéeyal leen ci kurus. Sëñ bi, kurus gi ban secret moo ci nekk ba client yu bëree bëri taamu li nga xamante ni mooy secret kurus gi?
Ñu ngi sant Yàlla. Kurus moo raw, gis nga bombe atomique yi ngay dégg ñuy dóor, kurus moo ko gën a gaaw, moo ko gën a yéeme. Ñaanu kurus moom, lépp loo ko def ba yomal xiyaam, ñaan googu noonu du dëñ, dafay sax. Mbiru kurus mooy loo xam ne képp ku ci nekk, pour nga xam ndax mu ngi ci kurus wala nekkul ci kurus, janool ak jëmmam rek. Bu fekkee nit kuy zikkër la, di nga ko xam, bu dul zikkër di nga ko xam. Kurus nag mooy loo xam ne lépp loo ci ñaan dafay mel ni balu fetal. Mbiru kurus, Yàlla may nañu ci may gu wér, ndax kurus nag dafa am waxtu yi ñu koy liggéey. Képp ku nekk dafa war a xam yan waxtu mooy waxtu nangu ñaan. Waxtu nangu ñaan dafa am ci bés bi, dafa am ci bés yoo xam ne it dañ ciy ñaan tànn ci yenn waxtu. Am na bés yoo xam ne képp kuy ñaan ci wàllu noob, boo ko tànnee ci bés boobu, dana am benn bidiw boo xam ne nii da nga koy kar ci waxtu woowu, lépp loo ci ñaan ci wàllu noob, Yàlla may la. Am na ci waxtu woo xam ne bidiw boo ci kar, lépp loo ko ñaan ci wàllu wërsëg, Yàlla may la ko. Am na bidiw boo xam ne lépp loo ci ñaan ci wàllu xeex, Yàlla may la xeex boobu noonu nga am ci ndam. Kon nag ñaan Yàlla dañ koy xam, dañ koy mën ci wàllu kurus. Waxtu wi nit ñi tëddee di nelaw, waxtu woowu jugal nga ñaan ci Yàlla, parce que man mënuma tëdd di nelaw, ngeen tëdd di nelaw, ngeen ñëw fëgg sama buntu, bëgg ma faj seeni aajo, da ngeen di tële, mënu leen toog ci kurus. Man ma yeewu ci waxtu woo xam ne waxtu wi nelaw gën a neex, ma yeewu ci waxtu woowu di ci ñaan Yàlla. Loolu moo indi borom kurus gi. Bal buñ ci dóor, lépp lu ñu ci sàkk mu sotti. Bëri na nag ñu koy uyoo, waaye nag da ngay xool seen jëmm, xool sama jëmm ba xam kan moo ci borom kurus gi.
Cheikh Abdoulahi Thiam borom kurus gi, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci wàllum taal doomu aadama, waaye wàllum ñaan. Yow mi nekk bitim réew baa nga nekk ci réew mi, jokkaloo nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulahi borom kurus bi ci numéro yi ma la bëgg a jox. Am na WhatsApp 77 229 19 70, woo ko ci 77 229 19 70. Cheikh Abdoulahi Thiam borom kurus gi. Sëriñ bi, gis naa fi li nga xamante ni ci biir leget di mooy der, su ma juumul nuru na deru mbët, waaye gis naa nag li nga xamante ni mooy ay pot yu ndaw yoo xamante ni am na luñ ci sol. Ci wàllu sunguf, dañoo dégg tamit ñu ne sunguf am na ci sunguf yoo xamante ni góor la, am na ci sunguf yoo xamante ni jigéen la. Yii nii fekk ràññewoo ko rek, waroo jox nit li nga xamante ni mooy sunguf. Wàllum sunguf lañ bëgg nga ñëw ci ak li nga xamante ni mooy der bi, ci lan ak lan lay dox.
Waaw, mbiru der bi dañ ci am ñaari der. Dañ ci am deru mbëtt, am deru gaynde. Dafa am benn ndomba bu ñuy liggéey, du ndomba guy sonal nit. Góor mën na ko takk, jigéen mën na ko takk. Képp ku ko takk, wallahi la azim, bu fekkee rab moo doon yàq sa dund, takk ko ci sa ndigg, rab boobu noonu dana la bàyyi. Lépp loo doon yóotu, rab di la ko xañ, rab boobu noonu dana la may jàmm. Rab boobu noonu, soo takkee ndomb gi, dañ koy gëlëmal yoo ak moom ba ilaa yow mi diin, dootu la gis, xanaa beneen rab gis la. Te lii soo ko takkee, mucc nga ci wàllu rab. Muy ndomba goo xam ne suru bi ayatul kursiyu lañ ko liggéeyee, muy nomba gu yéeme, nomba gu doy waar. Ñu ngi koy liggéey ci Alxuraan, waaye ëw bi dañ ciy boore deru mbëtt, deru gaynde, mu bokk ci luy feeñ. Sunguf bi nag nga xool dañ ko liggéey, waaye nag ñu ngi ci tànn plante yoo xam ne nii dafa naturel, jëluñ ci lépp luy lor doomu aadama, amu ci.
Biti kola, jinjeer ak leneen ak leneen, ay secret ci alxuraan moom lañ ko boole. Sunguf la nag boo xam ne soo ko jëfandikoo, bu la Yàlla dénkoon ñeenti soxna, da nga mën a taxaw jox leen seen aye te doo si jëlee fitna. Mu nekk loo xam ne lu naturel la, su duggee sa yaram day raxas sa deret ba mu set wecc. Doomu aadama bi ni mu bëgg a fonctionner noonu lay mel, dina lekk bu baax, dana nelaw bu baax. Bu fekkee xataa koo xam ne nii sax dafa tële ba amatul yaakaar ci moom, na jëfandikoo lii ba ilaa yawmi diin. Loolu noonu mën-mënam ak kàttanam dafay sax di des ci moom.
Cheikh Abdoulahi, dégg ngeen li nga xamante ni leeral na ko ci wàllum faj, ndax kàttan day mbir moo xamante ni nee naa la gone yi am 30 ans jamono jii sax daanaka ñoo gën a faible ñi nga xamante ni mooy mag ñi. Kon jokkoo leen ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulahi borom kurus gi. Sëriñ bi, wàllum seet dañ ne woon dootuñ ci waxtaan, parce que ñi la xam te yàgg a jëflante ak yow, koo ci mas a wax, koo ci mas a seetal rek, jàpp na ne nit moo ko wax say mbir. Kon wàllum seet dañ ne woon duñ ci waxtaan, waaye dinañ ci ñëwaat. Sëñ bi, sa secret ci seet, ban méthode ngay utiliser bay gis nit ñi gis gu leer gi?
Waaw, seet dafa nekk mbir moo xam ne kenn ci réew mi nag waru koo weddi. Képp ku am xam-xam, am mën-mën, waru weddi seet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu nubbu watoom di feeñ, avant ñu naan yonent la, bés dafa ñëw am lu ko jaaxal, mu dem ci saydatuna Xadijatu, mu ànd ak moom ci benn seetkat bu ñuy wax Warxata ibn Nawfal. Bu xaaba yi yàgg nañ fi, dem ci moom, mu ne ko carrément: yonent bi mujj a ñëw, Yàlla di mujj a yónni, yow lay nekk, danañ la génnee Màkka, wax yonent bi loo xam ne ñëwagul. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon man danañ ma génnee? Mu ne ko: walaay lazim, maa ngi doon bëgg sax waxtu wi ñu lay génnee man mu fekk ma fi ba ma dimbale la. Ma waxaat beneen ci sayyidatuna Xadijatu, bés gént na lu ci mel ni weer wi, gént mu dugg ci diggante ay tànkam ba mel ni kuy séq ak moom dara. Bi mu ñëwee ñu ne ko: gën a la fagaru, yonent bi Yàlla di mujj a yónni moom mooy nekk sa borom kër. Kon nag seet dafay yàgg. Hatta bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamam dafa ñaanoon Yàlla nekk: su ma amee 10 doom yu góor, danaa ci rey kenn jaamoo la Yàlla. Ku ki mujj a ñëw mooy Abdullahi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñëwee ñu gis ne dem nañ ci seetkat yi, ñu seet ba gis ne lii moom la, waaye nag seetaat nañ ba gannaaw gi ñu mun ko jotee 100 gëlëm. Kon nag seet dafay yàgg. Seet du mbiru tey, mag ñi jaar nañ ci jaar-jaar yu bari. Yonent bi nag dafa am yoon yum digle ci wàllu seet. Yonent bi daf ne: maqaaba man istiqaara, na ngeen seet seen mbir ci listiqaara. Mu ñëwaat na salawaatul istiqaara xaqun yu jaddu kullu shay. Salawaatul istiqaar dëgg la, waaye dana feeñal bépp mbir. Ramlu it baax na, parce que yonent Yàlla Suleymaan ci moom la ramlu tukkee. Ramlu nag nekk na loo xam ne soo ko utiliser mën na représenter ay fani xalwa. Lépp lu ñu la wax ci ramlu rek, takkal téere nga xam ne lii mooy am. Waaye nag am na yeneen yoon yu ñu Yàlla may, téye loxo doomu aadama, wax ko xam-xam, wax ko lu nekk ci moom, wala nga toll ba bitim réew woote ñu wax la lépp lu nekk ci yow. Yàlla may nañu ci bunt yooyu ci wàllu seet, macha Allah.
Sëriñ bi, paaka bi nga xamante ni dégg nañ ci affaire fay bor rek lay dox, parce que réew mi tamit nit daf lay yoreel ne du la fay, nit daf lay yoreel ba pare yóbbu la police, ut ay avocat jaay la doole. Ñu dégg ne paaka bi ci wàllum bor rek lay dox.
Mbiru bor dama ci wax, dama ne képp koo xam ne dañ la yoreel bor, bul dem police, bul dem tribunal, ñëwal fun fëgg buntu jàmbu xeebu bi. Borom buñ ko jëlee dugal turam ci jaase ji, taal safara ba mu tàkk, ñu dugal ko ci. Wallaay lazim, bor boobu noonu dana la ko fay. Mbir la moo xam ne jarul dem tribunal. Man de maay sama tribunalu bopp ci wàllu bor ak ci lu mu mën a doon. Képp kuñ jëflanteel ci loolu, ñu yoreel la alal, ñëwal, danañ la fay. Bu la Macky Sall yoreel la sax nga bëgg mu fay la mu të, ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bi, ñu liggéey paaka bi, jam ko fañ ko war a jam. Bu soobee Yàlla, borom dana la fay, mu neex mu fay, mu naqari mu fay.
Abdoulahi borom kurus gi la ñu dalaloon ci fii nga xamante ni mooy suñu émission bi nga xamante dañuy waxtaan ci wàllum xam-xam, di waxtaan ci wàllum faj. Moom nag muy jàmbaar di ñaankatu Yàlla. Ñëw na ci li nga xamante ni mooy reen, ñëw na ci li nga xamante ni mooy alxuraan, waaye ñëw na ci li nga xamante ni mooy sunguf, ñëw na ci li nga xamante ni mooy kaaraange ak fay coow. Kon mbokk mi, yow mi seetaan, nga nekk ci réew mi baa nga nekk ci bitim réew, jokkoo ak jëmm ji nga xamante ni Yàlla ko baaxal, Yàlla moo ñu ko fi andil ngir muy faj aajooy jaam ñi. Si Abdoulahi borom kurus gi, numéro am 77 229 19 70, woo ko ci 77 229 19 70. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, ana looy ñaanal askan wi lay seetaan?
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Na ma ko doon waxee, kenn du ne ci tefes di woy woy wuy këpp gaal. Réew mi yal na fi jàmm sax daay man. Képp ku gis safaan musiba sax, Digleel sarax moo gën nga ne musiba dana am. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi beneen yoon, di wax ne Sénégal réewu jàmm la, réewu naataange la. Kon nag duñ seetaan kenn di ñu ko yàqal. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.